Ñu ngi jéggalu, ah, dañoo nekkoon ci final bi, Sam sa droite, dañu nekkoon ci final bi. Moo tax ñu absenté quoi. Amdy, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan. Ñu jublu ci wàccaayu le 26 juillet, mu nekk combat boo xamante bi ne amateur yëpp ñoo ngi koy xaar. Def ngeen seen signature, def ngeen seen shooting, yaakaar naa ne dernière signature bi moo ci des. Coow li bari na. Amdy, yaakaar naa ne kenn dootu la présenté ci làmb par rapport ak say performance, am loo def ci làmb, am loo présenté amateur yi. Yaakaar naa ne amateur yi ba tey ñoom li ñuy xaar mooy beneen Tapha Mbeur, mais bëre bee xeex beeg jom ji moom dèjà mi ngi fi. Amdy, maa ngi lay nuyu bu baax, bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan. Tey nag ñu ñëw fekk la nga sol góor gu mag gi, macha Allah, tiset bu rafet, koo xamante bi nii du ñu ay murid sax, mais macha Allah murid yëpp ko bëgg, muy Baye Niass. Maa ngi lay nuyu baax, di la siyaare.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Dogal bu baax waay booy. Kii jikkoy turandoo bi la jël, giro turandoo giro seeraas la. Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, xam nga, di julli ci yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm. Ku daan, ku daan, ku daan, ku daan?
Ndiasse, Ndiasse.
Eh, jël amul le. Eh, jël amul le. Eh, jël amul le. Dinañ commencé waat de, ndax
neex na.
Booy ñoo neex.
Ayca, waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla.
Mais ba dinañ mën a def lu normal. Ah, mais lii njaax la de, njaax.
Say booy la rek.
Eh, njaax la, njaax. Eh, njaax la, njaax la.
Non, Abou Ndiassé moo
Kii daa teg fii, kii teg fii. Eh, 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 njaax la, njaax la, njaax. Eh.
Ki taxu dara.
Eh, fogoo fi yow, fogoo fi.
Ak a ñaaw.
Non kon.
Macha Allah, mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Félicitation Abou Ndiassé, mi ngi noonu.
Waaw.
Waaw, loolu leer na. Amdy.
Kon yaa daan.
Amdy, ayca, bëgg naa la.
Waaw, mais ziar nañ la moo danta. Waaw, di wax ginnaaw ba ñu sante Yàlla, jul si yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm waa Parcelles yëpp, xam nga, Grand Médine, Cambérène, Nord Foire, Nations Unies, Cité Fadia, xam nga, Damel, xam nga, boog fépp foo xamante ni suñu supporters yi ñu ngi fa rek, ak diaspora bi ñu ñuy bëggee, xam nga, di bëggee tamit sama waa écurie, waa écurie Dóor Dóoraat bi yëpp, xam nga, di féliciter champion bi Ñang Baalo si victoire bu rafet bi mu am démb, di ñaanal Yàlla na ko jik, xam nga, ak yeneen i ndam topp si. Mbër yi am combat ci écurie bi yëpp, Yàlla may leen ndam. Waaw, ñii amagul combat, Yàlla may leen combat quoi. Waaw, di nuyu aussi tamit samay mbokku Saalum Saalum bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu aussi tamit waa Ndar.
Waa Ndar.
Waaw, maa ngi bëggee waa Ndar bi nga xamante ne fa laa newoon. Di nuyu waa Ndar bi yëpp, waa Gendar, waa, xam nga, Ngallèle bi. Waaw, bàyyi ma kenn. Di nuyu tamit, xam nga, waa suñu dirigeant écurie yi nga xamante ne chaque jour ñun ak ñoom ñoo fi ne, ku si mel ni ñoom Dev, ñoom Carré, ñoom Sethiam, ñoom Lamtooro mii nii nga xamante ne l'infatigable, chaque jour mi ngi suñu biir, xam nga, ak Usu Bébé. Usu Bébé tamit nga xam ne l'infatigable moom, xam nga, mooy loolu noonu, xam nga. Di nuyu tamit, xam nga, ñoom Boy Faye, ñoom Njaga ak mbëri écurie bi, bàyyuma kenn, xam nga, di leen ziar. Di ziar aussi tamit samay mbokk Saalum Saalum yi, aw ma seen fay. Boo xoolee tey, Waalo Waalo yi am nañ seen mbër, Bawol Bawol yi am nañ seen mbër, séeréer si am nañ seen mbër, Kajoor Kajoor yi am nañ seen mbër, mais Saalum Saalum yi Tapha Mbeur la ñuy tiitaroo. Maa ngi nuyu fépp fu Saalum Saalum nekk, fépp foo xamante ni koo xamante ne deretu Saalum mooy daw sa yaram te muy dëgg si yow nga koy tiitaroo, maa ngi lay bégee bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu aussi tamit, di nuyu tamit samay mbokk taalibe.
Macha Allah.
Maa ngi nuyu képp koo xamante ne taalibe Baay nga, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol xalif bi, Cheikh Mouhamadou Mahi. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu pays bi yëpp, fépp foo xamante ni taalibe Baay mi ngi fa, maa ngi ñëw ci sa sukk ci say tànk di sàkku ci yow ñaan. Waaw, ndax ku ci nekk li nga am ngay tiitaroo. Waaw, ñun ay taalibe Baay lañ, Baay rek mooy suñu sëriñ.
Macha Allah, macha Allah. Ngay waaj combat sa diggante ak Ñaa bu Ndaw. Yaakaar naa ne xas-xas loo bi dégg nga ko, dégg nga interview am li mu wax keroog signature ba, yaakaar naa ne dégg nga lim la wax.
Waaw, dégg naa ko bu baax a baax a baax, te li ma ko tontu moom aussi tamit dégg na ko. Nee naa ko saaga yàkkamtee xeex la. Waaw, tey làmb nga am, te balaa ngay xam ne làmb nga am, arbitre génn suñu diggante. Waaw, combat la bu ma fonk, combat la bu ma respecté, combat bu ma jox cër. Tey am na benn kàddu boo xam ne chaque jour dama ko koy fàttali, mooy bi mu taxawee ne def interview ne su may ñëw si làmb ji peel laay indi, soo ma daanee ma suul sama bopp si stade bi. Ñaa bu Ndaw, chaque jour dama lay fàttali loolu.
Nee nga yaa ngi da ngay bëreeg man, te su ma la daanee nga suul sa bopp si stade bi, ngir Yàlla booy ñëw da ngay indaale sa peel bi. Waaw, loolu chaque jour dama ko koy fàttali.
Mais lan moo tax nga bëgg man di peel bi yow?
Waaw, parce que dafa nekk kàddu.
Yaram bu tàng la rek.
Waaw, yaram boobu nag dina continuer di tàng ba le 26. Parce que damaa bëgg lépp loo xamante ni wax na ko sama diggante ak moom mu jëfee ko.
Ok, mais dañu gis yow da nga ñime ña, da nga ñime kii Niang bu Ndaw de trop, da nga ñime adversaire bi quoi.
Waaw, parce que foofu du sama place si làmb moo daan man dama nekk mbër, am ay qualité mbër. Xëy na tey am na lu fi jaar. Tey sénégalais lu bees la xam. Li muy gis mun na jàpp ba bëgg a fàtte sa qualité. Yaa ngi dégg? Mais man mbër kaamil laa. Ma nekk champion ci bëre, ci xeex. Man ni ma leere ni maa ko ëpp qualité yëpp. Su ma ko àjjana leere woon ma dee tey.
Yow lay wax ni yow.
Lu garaaw laa lay wax, mais nag loolu moo waral tey may dégager li may dégager si kanamam.
Kon yaa dàq xeex Niang bu Ndaw fuuf.
Maa ko dàq bëre 10 000 yoon. Xam nga xeex sax, xeex sax du lu may wax parce que lu àddina seede la. Mais bu dee bëre ndoxtu kase.
Wure.
Waaw, ñu wure. Maanaam su ma ko joxee du ma wecc.
Moom Niang bu Ndaw mii lay seetaan.
Modou Anta.
Bu ndaw bi tamit ci bu ndaw bi lay bokk de.
Ba le 26 incha allahu rabbi.
Mais am di confiance bi ngay àndal ak bi ngay dégager par rapport nag yow fi nga jóge ak moom fi mu jóge, parce que ñaari gaynde yu xiif ngeen a.
Waaw, xam nga tey dama nekkoon si làmb rek di tëli tëli. Instant yi damaa ñibbi samay mbokk Saalum Saalum yi dañoo jóg de, Modou Anta.
Waa mbaxalu Saalum yi.
Waaw, xam nga tey ndeesa des fois di nga dem yow kase ngay jaayante. Mais bu say mbokk xamee ne ñun suñu doom ji nii ñun dañoo war a jóg jàppale ko. Nee nañ la fii kenn mënul, ku ñu jàppale rek moo fi ne. Man Modou Anta ñi ma daan mënuñu ma de. Làmb lañ ma daane.
Waaw, nante yee dégg wax ji.
Olof laay wax. Ñiy dégg xam nañ li may wax. Man ñi ma daan ñëpp làmb lañ ma daane. Te képp kuy nitu làmb boo ñëwee si làmb yi seeraan di nga xam ne kii ndeysaan ay qualité am ëpp na lii. Mais nag da nga koy muñee Yàlla parce que làmb moo demee noonu. Da ngay dem ànd ak say ñi nga yaakaar, mu dem ànd ak ñi mu yaakaar. Suñ la dominé daan la, da ngay gérer nga dem wuti waat. Moo tax ma gëm ni ba tey ku dul Niang bu Ndaw man maa ko man.
Ok, mais xalaat nan am di ci détermination bi ak signature bi li mu def yëpp biir géew bi, arbitre sifflé mu def loolu.
Waaw, làmb ji làmb détermination la. Làmb ji du ay signature bi, amaan na sax làmb la ñu koy jaay nii. Mais détermination bi amaan na balaa ñu koy xam arbitre pousse sama diggante ak moom. Parce que dafa am loo xam ne dama ko war a wane. Waaw, dafa am loo xam ne dama ko war a wane. Te ki may bëreel du dara, ab tapet la. Lu ma lay wax nii, Niang bu Ndaw moom xam na ko, wax naa ko ko. Tapet bu rëy la. Te bu dëggalee boppam ma won ko ni tapet la.
Mais lan moo tax keroog mu bàkku woon la ginnaaw nga am loo ko wax, am cëreem yoo tudd ne ko nangam?
Waaw, ma ne ko yow sa taat yu rëy yi nga war a woddu la war a def yi nga naan muy jaay taat bu rëy. Waaw, xam nga.
Non, mais dafa entraîné.
Gars yi dañu yaakaar ni dafa ponkal, ma ne ko lii affaire u dir yanke la.
Ah non, mais est-ce que gisoo état de forme tamit, xamoo loo ko?
Di ji dëgg ko. Ah, état de forme, sumeeku nañ shooting, sumeeku naa mu sumeeku. Yaram bu daj coono ku ko gis da nga koy xam. Waaw, man yoruma ay xam nga.
Ah mais booy bi taxaw na de am di.
Waaw, ñu waa fii ñëpp a taxaw parce que ñëpp dañuy entraîné, mais dañu gën a taxawante. Dijj dëgër a ko gën. Waaw, nee naa ko yow xam nga. Waaw, yaa ma gën a xam, bugguma tooñ. Waaw, mais taat yu rëy dong la ma ëppale.
Yow kay yaa ngi tooñ.
Non, du ma ko tooñ, mais taat yu rëy rek la ma ëppale. Waaw, te bu arbitre sifflé mu xam ni taat yu rëy bëriwul.
Ah mais
Taat yu rëy pour lëmbal la. Loolu waaw, yaa ma gën a xam, taat bu rëy pour lëmbal la. Nañu Yàlla may jàmm rek.
Mais am di dañu gis ne da ngay kaañoo adversaire bi, yaa ngi koy wax lu nekk, mais tamit bu ñu demee ci bëre, parce que gis nañ ko mu daan ay ñoom rëm ci bëree, ay ñoom armée bu ngéwél ci bëree, buur si ñëw mu jaay ko bakkanam ba pare daan ko ci bëree.
Waaw, ñun xam nañ bëre quoi. Boo xoolee ndoxtu li ñu lay wax, bërekat wurekat mën na bëre nii quoi, mais du wurekat. Champion la, bu du woon champion du ma bëre ak moom, parce que ku ne Niang bu Ndaw ñëpp xam nañ ko. Mais nag bu dee bëre kase kase kase, man xam naa ni man maanaam du lu may inquiété quoi, jaaxaluma si dara.
Mais bu jëkk saa ne la sirip comme ni la petit defoon rabb sa ñaari tànk yi daw ak
Laa ilaaha illallaah, ma daw nooju ko ba mu laal ba mu rëpp, mu yaakaar ne fa laa jëm, ma la ma bàcc ko uppercut, damay xeex ak moom, bëre ak moom.
Moom Niang bu Ndaw mi.
Daw fii la ko wër ko ndomb, déggoo ma de.
Yow bëre ngay wax de, li ngay wax gaaw na de.
Modou Anta moom pare naa pour bëre, pare naa pour xeex.
Si combat bi la.
Waaw, sama combat ak Niang bu Ndaw, pare naa pour bëre, pare naa pour xeex.
Parce que yéen ñaar da ngeen a nekk benn trio boo xamante bi nii ba tey kenn rawagul kenn, te gars yi ñu ngi leen di xaar ca kanam.
Waaw, te dañ fa war a dem nag.
Waaw.
Waaw, man sama place dama ko gis foofu noonu bu baax a baax a baax. Moo tax tey làmb ji dama ko war a bëre ak fulla ak fayda, ma pare ci àdduna yëpp respecté ma, jox ma cër.
Est-ce que comprendre nga? Moo tax su may wax, amaan na boo ma dégloo bu baax di nga xam ne engagement bi may waxee nekkul pour combat bi. Damaa bëgg su ma paree ñu xam ne kii nii maanaam ay jafe-jafe rek moo taxoon, mais fii du place am. Te loolu nekkul lu ma ko war a wax nii. Damaa bëgg incha allahu rabbi bu arbitre génnee sama diggante ak moom ma wan kaka. Waaw.
Ok, mais gis nañ ko mu reprendre entraînement yi, ànd ak ci ki mu doon àndal muy accompagnant de guerre bi de Lac de Guiers, commencé nañ.
Waaw, daa jaaxle rek da wuute ji wàllu.
Ah, mais ñu ngi fee.
Waaw, ñu ngi fee, ñu ngi fii, ñu ngi fële. Fii la bàyyi Lac de Guiers dem yoonam, bàyyi ba heure bii affaire yi cool muy woo Lac de Guiers, loolu génneewu ko si. Waaw, na sincère si diggante ma Lac de Guiers rek man, mais yooyu du dara.
Lac de Guiers magam la.
Waaw, làmb ji li ci des bareetul.
Ah, dara xaju fi.
Waaw, lu tax boobu ba léegi ñëwul ci Lac de Guiers? Fu mu nekkoon?
Ah waaw, daa voyagé woon.
Waaw, daa voyagé woon. Kii bi mu bàyyi Lac de Guiers yàgg na de.
Kayaar la, Kayaar la nekkoon.
Waaw, dama ne amul problème, ñun xam nañ li tax ñu woo Lac de Guiers pour mu daw ñëw. On sait très bien ce qui se passe, mais xamal ne nag on t'attend, ñu ngi lay xaar. Waaw, li tax ñu dem jëli Lac de Guiers pour mu dolli ko, ñun xam nañ ka.
Ok, keroog dañu gis nga am benn affaire boo ko tàllal, man ak dundu ñoo toogoon benn xaatim dundu nee na da ngaa pare pour jël fitu booy, mais loolu liggéey nañ ci bu yàgg. Nee na liñ koy tàllal ni naa koy xoolal lii.
Dama ne ko hee, waxuma ko xoolal, dama ne ko hee, kooku amul fit ba ñuy jël fitam biri.
Waaw, mais loolu lan la, xaatim boobu lan la?
Non, Ñaamu Ndaw bu ma jëlee fit bi xanaa day dee, moom amul dara di. Ñaamu Ndaw bu ma jëlee fit bi lu koy dese? Man dama kaa jox rek ne ma soo yeggee wan kaka, mais man ma ña ku am fit laay jël fitam. Ñaamu Ndaw lu may sóor ci moom? Ñaamu Ndaw daa mës a joxe bakkanam si làmb ji. Ñaamu Ndaw mës na fi wane lu tax ñu naan kii borom fit la. Donc kooku soxlawu maa jël fitam. Xam la laa bëgg, liñ ma sant ne ma def ko dinaa ko def nag, mais man li ma pare pour def ak moom, bu dee am na fit wala amul fit, bu arbitre poussé man dinaa ci xam dara.
Mais fit bi nga koy wax noonu, bu arbitre sifflé mu agressé la dal sa kaw nag.
Waaw, loolu noonu, ah, bu amee incha allah maa ngi koy xaar.
Non, du daw moom, du daw de.
Non, waxuñu daw de, da nga ne mu agressé ma.
Waaw, dal sa kaw.
Waaw, yàlla na ko def ci kàttanu Yàlla, parce que man loolu laa bëgg.
Mais bu ko defee lu ko ciy fekk?
Waaw, loolu noonu nag moom dina ko gis. Ñaamu Ndaw bu ma agressé, waaw, mu xam ne moom dafa bàyyi yoonam dem ci yoonu jàmbur.
Mais am di nag dañ la gëj a gis depuis ay Caatu Kër Massar, ay Karbala, ay Poti, comprendre, ay Tmax, maanaam ndoxtu bëre yooyu dañ koo namm ci yow, dañ koo gëj a gis. Donte Liss Ndiago capté nga dóor mu daanu, Siteu bu Ngor ñëw nga jaay ko doole, jaay ko xeex daan ko, mais tamit dañ laa gëj a gis nga wanewaat sa bopp bu baax a baax.
Waaw, mooy li ma wax rek, xam nga tey damaa dugg ci làmb, am combat yu nga xam ne dañ ma làmb. Loolu amaan na tey mun na waral loolu noonu yëpp. Buñ ma làmbee tamit man damay gérer dem defaru ji waat. Loolu moo waral nga ñëw ñu naan kii kan la, xàmmee wuñu am di wala am di lu tax am di nangam, du sama yaafus quoi. Mais nag sant Yàlla. Waaw, dellu naa suma ay mbokk Saalum Saalum yi ñoo ma gën a bëgg làmb ji foofu. Samay mbokk taalibe Baay ñoo ma gën a bëgg làmb ji fuuf. Maa ngi tàllal samay loxo képp koo xam ci pays bi nga bokk, képp koo xam ne ci faydu bi nga yaakaar, man Tapha Mbeur maa ngi lay sàkku ñaan. Waaw, tey nga kurus gi, salaatul fatiha yi, maa ngi ciy sàkku ñaan bu baax a baax a baax a baax. Tey ku nekk li nga am ngay tiitaroo. Ñun ay taalibe Baay lañ, Baay rek mooy suñu sëriñ. Kon nag képp kuy taalibe Baay, man Tapha Mbeur maa ngi sàkku ci yow ñaan, ndax xam naa ne buñ ma ñaanalee lu ma sàkku ji dinaa ko am. Di jël ñaan gi di ko tàmbalee ci xalif général bi Cheikh Mouhamadoul Mahi, maa ngi sàkku ci moom ñaan bu baax a baax a baax. Baba Lamine Niass suñu kilifa, maa ngi sàkku ci moom ñaan ak njaboot gi yëpp. Képp koo xam ne yaa ngi ci pays bi, man Tapha Mbeur maa ngi lay sàkku ñaan ngir jëmmi Baay, incha allah.
Ok, léegi nag ci côté mobilisation foofu la ñuy jeexale. Nan nga fas yéenee waaj? Gis nañ ne ñang bu ndaw dina ci bëree, Fils de Sogay dina ci bëree, am nga peut-être deux personnes wala trois personnes yoo xam ne yéenay àndandoo génn parcelle. Nan nga fas yéenee waaje bu ko defee nga jaare foofa tàggoo?
Waaw, ni ma fas yéene waajee mooy mobiliser rek, parce que tey ñun grand combat la ñuy bëre. Di wax booy parcelles yeeg Grand Médine yeeg Cambérène yi, incha allahu rabi Malick dina jënd ay billets yu bëri. Malick Cissé, waaw, suma frère, moom moo ma yoroon Saint-Louis. Xam nga li ma la, moom pare na pour jënd ay bolok yu bëri. Tey làmb ji dama bëgg parcelle, Grand Médine, Cambérène boo yëpp génn, ñu dem duy stade ba mu fees, ma ñëw jàpp Ñaamu Ndaw, duma ko daan ko, ñu am ci combat yi mag yi, parce que foofu du sama place si làmb. Kon làmb ji ni ma koy waajee du si bëre bi kase, si mobilisation bi maa ngi koy pare bu baax a baax a baax. Makan dégg na li ma ko wax, Malick mi ngi préparé wu, Malick a ngi ñibbisi, dafa demoon seetaani mondial bi te dina ñëw balaa làmb ji. Te bu ñëwee incha allahu rabbi dina woo Makan laaj ko ay nombre bolok yu doy, incha allahu rabbi ñu séddale ko si biir secteur bi, ñëpp ñëw ñu dem stade ci kattanu Yàlla.
Ma bàyyi la nga woote kon.
Waaw, ñuy woowaat.
Wax sa doom day démb, macha allah, nga xam ne démb parcelle amati nan, du ma ne am nañ, amati nan beneen phénomène. Démb nag sama copain ñëw na, bëreewul jikko, arbitre siffle rek.
Xam nga sa parcelle Grand Médine.
Waaw, Parcelles ak Grand Médine, Cambérène, les grands yi xam nga dañoo jóg te duñ bàyyi booy ñuy dem noonu di tëli tëli. Ñang démb ku ko gis ni mu bëree nga xam ni conseillé nañ ko. Xam nga tey fugg ak njàmbaar moom mi ngi si moom, mais làmb am na fu muy toll dañ lay tegloo stratégie, te bi ko gars yi tegloowee teg na ko si yoon, bégal na ñëpp. Ñu koy ñaanal yàlla na ko ndam li jëkk ak yeneen i ndam yu gën a mag yi topp si. Képp koo xamante ne yaa ngi si Parcelles, Grand Médine, Cambérène fii nekk mbër, yàlla na la yàlla may ay combat, may la ay ndam yu kawe. Waaw, ñu ngi woowaat ñëpp, di woo booy yëpp si làmb ji le 26 dimanche bi di ñëw bu dellusee. Xam nga di woo tamit Saalum Saalum yi, Saalum Saalum yi, képp koo xam ne yaa ngi si biir Ndakaaru bi. Saalum moom xam naa ne ñu bëri dinañ ñëw, mais képp koo xam ne Saalum Saalum nga, deret Saalum di daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji nga ñëw ñu dem stade, parce que gis ngeen Bawol Bawol yi ni ñuy mobiliser, séeréer seeg waalo waalo ñëpp di ko mobiliser. Saalum Saalum yi dañ ko war a yëngal, ndax li ñu am kenn amu ko. Ñun am nañ mbaxal te ñeneen ñi amuñu dara. Yéen a ngi dégg? Waaw, ñun am nañ mbaxal Saalum, te man bu chaque sama après làmb dimanche bi si topp, maire bi day togg booli mbaxal Saalum, ma jënd xar bu ndaw ñu mbote ñu togg ko. Kon tey ñun dañu war a bégee. Di woowaat sama mbokku taalibe Baay yi. Waaw, maa ngi leen di woowaat bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di woowaat xam nga sama mbokku taalibe Baay yi, di leen wax ni làmb ji seen làmb la, nañ ma sànni ay ñaan. Xam nga di ñaanal tamit booy mbëri, liwi day bëri dimanche, yàlla na ko yàlla may ndam. Waaw, ak titulaire day ñuy bëri dimanche, yàlla na yàlla may ndam. Saka aussi tamit xam nga ci victoire la jógee, di ko ñaanal yàlla na ko ndam li jëkk, combat mu amaat yeneen combat yi mag. Booy yi nga xamante ñu ngi fi di yëngal dañ ko war a jël, parce que booy boobu noonu moo war a duma booy yi. Waaw, Saka yow xam nga ko. Waaw, mooy jël relais bi. Di bëggee tulde yi, xam nga ñoom Abou Ndiassé, xam nga. Waaw, booy yëpp daal, ñoom Malick, xam nga. Waaw, bàyyi ma kenn daal. Waaw, di bëggee waat gars yi. Waaw, li si des xam naa incha allah buñ ba dajewaatee ñu yaatal ko.
Abou Ndiassé sama copain kaay taay nag da nga maa bàyyi de. Pota sama waay nga woon.
Non, loolu tey maa ngi nii bàyyi.
Ak a féex.
Ay dama féex de. Waaw, taw féex rek. Waaw, maa ngi nii sant yàlla bilaahi.
Man sa waay laa waroo maa bàyyi.
Non, loolu tey jamonoy open press dafa am mbër mooy saaga gars yi di leen ñaanal nga naan ma coo jubul.
Mais alors ci loo ne?
Waaw, maa ngi nii, gars yi dañoo war a jël nag.
Léegi koo soxla?
Saa ne maa ngi non booy du ma leen laaj, bàyyi ma toog rek di leen xaar.
Nga toll nag.
Waaw, mais booy soo leen laaj da nga leen may code quoi, xam nga rek loolu laay bañ.
Mais yow ak Caatu Colobane combat la, yow ak Takk Seras 2 combat la.
Waaw, trois combats la am, trois victoire. Ma am trois combats, trois victoire. Kon ma gars yi jël ma bëri Takk Seras moom.
Caatu Colobane bi combat la.
Takk Seras moom booy su ma ko yeewee booy boobu keroog day nañ stade jour combat kii bi. Non, Giro Fora kooku laay du ma ko laal, kooku pël bi la. Kooku pël bi la si dere bi démb rek ñoo nekkoon. Barki yàlla démb rek ñoo nekk.
Combat la quoi.
Déggoo ma de, waa town Mor dégagé ak Alpha Këlam ak ñooñu ñëpp bàyyi ma leen fi. Barki alxuraanu karim, Alpha Këlam ay Mor dégagé ñooñu ñëw maa ngi seen kaw. Waaw, noonu la demee nag.
Ana Boy Ndiaye. Mais champion yow kañ ngay bëre?
Ah.
Kañ ngay bëre yow?
Man déwén rek.
Déwén.
Waaw.
Yow sa ponkalaay bii nga naan déwén.
Man déwén laay bëre quoi.
Booy nga mais man nga looy xaar?
Ah.
Looy xaar?
Seetia moo ne déwén laay bëre quoi.
Noo tudd?
Fils de Calcio.
Fils de Calcio.
Waaw.
Ah, Calcio nga tuddee sama bopp.
Waaw.
Ah, yow sama mbër ngay doon. Calcio sama waay la quoi.
Ah, lu leer kay.
Macha allah, kon maa ngi lay xaar déwén.
Waaw, incha allah waaw.
Macha allah mbokk yi, mi ngi noonu di kontaan ci yéen, di leen jox dig daje rek ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërë ngeen jëf.